إذا كتبت إيت الأرس الباخي وذب الملائكة التباخي على نبي الله سيد الله سيدنا نور رسول الله الذي يبلغ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Sang bi ngeen jàkkaarloo nag moom mooy Baye Cheikh Kane Ndonga, jóge ba Taïf, ñëw fekke si liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Ahibahil Khadim li nusrati dini xawim ñu ngi koy amal fii ci tableau Soxna May, muy xollim gerte moo xam ne tey la ñeenteel bi fan. Baye Cheikh Kane Ndongo daal di jóge ba Taïf, ñëw fekke si liggéey bi. Ñu jox ko kàddu rek mu yëkkati ba xam naka la fekkee liggéey bi ak naka la ko gisee, Baye Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu. Jërëjëf sëñ Ablaye Diagne ci kàddu yi. Waaw, tey de noo ngi fii ci liggéey bi. Noo ngi sant Yàlla nag bu baax, di julli ci Yonent bu baax a baax a baax, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye di sant itam mbooleem kilifa yi lislaam bépp. Cheikh Abdoulaye, li nga laaj lu yomba tontu la, ndax liggéeyal sunu borom dafa war, ndax dañoo ñëw fii rek ngir jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey nag day am fu mu jaare. Te it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sunu borom yónni ngir mu nekk ki nga xamante ne bii moom la Serigne Touba Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal fii doon jëwriñam, muy Xaadimu Rasuul. Loolu itam nag moom mooy liggéeyal bi. Liggéey bi Yàlla liggéeyub sunu borom la, muy liggéey boo xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo ko seq di ci liggéeyal Sëñ Touba, woo ci taalibe yi ñu dajee fii di ko liggéey, muy xollim gerte. Loolu nag liggéey la boo xam ne lu ci waay fas lu nekk liggéey bi attan na ko, ndax ab taalibe bu liggéeyal sëriñam te di ko def ca na nga xamante ne bii noonu la ko ab sëriñam digale, loola mooy moom rek la ab sëriñ seq ak ab taalibe, maanaam jëfe ndigal te bañ a jege fenn ay tere. Loolu it moo nu fi indi tey, nu xëye Taïf, ñëw it teewal fii itam nag waa Taïf, ndax liggéey bi it dañ cee woo section bu Touba. Bu ko defee rek loolu lépp teewul kenn ku nekk foo nekk def lu baax la, ak it maanaam lépp loo xamante ne waaye mën na ko ci mu def ko ci. Loolu moo nu soob ngir nu bàyyi ko Taïf itam, ñëw it fekk fi sunu jëwriñ muy Serigne Bara Lo. Noo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare, di siyaare bu baax a baax a baax gannaaw bu nu nuyoo Cheikh Moussa Karim, ñaanal ko itam bu baax a baax, waaye di ñaanal jëwriñam yëpp. Di siyaar nag ak sant bu baax a baax soxna Maam Bousso Mbacké, muy jàmbaar joo xam ne kenn la ci liggéeyal sëriñ bi, waaye di sant bu baax a baax a baax Baye Sëñ Diop Maxtaar mi nga xam ne moom lañ fekk fii mu jiite liggéey bi ak mboolem kilifa yi ñu ko àndal. Di sant sëñ Bara Lo ak sëñ Bay Sekk ak mboolem jamaatul muridina saadixiina ak waa Ahibaahil Xadim yëpp, nga xam ne mën naa ne fii ñu nekk nii mboolem li nga xamante ne mooy juróomi kuréeli Ahibaahil Xadim yëpp teew nañu fi ci benn baat, muy baat bi leen tënk, muy liggéeyal sëriñ bi, teg ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Loolu rek yéen a jooju la noo amoon ak pas-pas boobu, ñëwit fekkee si liggéey bi rek ngir taasu ci barke bi ak barkeb liggéeyal sëriñ bi, ngir fekkee si liggéey bi. Loolu it ñaan sunu borom defal lu ci tawfeex ngir lu jekku ndigal, ndax Cheikh Ablaye jekku ndigal kat yet da koy tax a man yàgg fi te wér te yor. Kon loolu it fas nañ ko ci liggéey bi, fasal nañ ko ci képp koo xam ne amoon na yéene ñëw fi te Yàlla dogal mënu ko. Kon loolu it fasal nañ ko ci liggéey bi, ndax liggéey bi attan na ko bu baax a baax a baax. Yooyu yëpp nag ak cant yi nag noo ngi koy dugal ci sunu bunt nag sëñ Modou Moussa mu tegal nu koy ci buntu yoonu murid wépp di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem ñi mu war a jaar ci ñoom ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabbi beeyi ngërëmam di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal. Ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko tef mu ne suliñ daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal di ma jañal, di ma tayal di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ci daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi tegeenu njëm, di ma toggal di ma yàkkal, di ma ràccal di ma sefal, di ma tibbal di ma leel tib yi ñu barkeelu gonam, di ma tibbal di ma leel tib yi ñu barkeelu gonam, di ma bégal di ma seral, di ma xàccal di ma dalal, di ma fayul di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam.
Bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meel gun ma namm, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib. Sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis, ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax. Ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaara maa gërëm. Sama sëriñ dana xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am gërëm ñoo am xorom. Bu seg segee ba ñu wéral, li tax ma jug di ko béral, werante dañ ko na jëral, seeni jaloore ca kanam. Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, wey na xameeful fu mu jëm. Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xameeful fu mu yam. Lu jiitu lii dafa dawal, ña darawante ka dawal, naka fëxal raw bi àkkal, àkkam wa kenn gisul ko ndem, ma dal di jug tafal ko bii. Jës bu di way ka way na bii, di ko ko fay na way na bii, ma di ko way ba fa nu jëm, kemub li nuy dox di ko way, fayante laak moom ki mu way, da koo gërëm ba di ko way, làmmiñ ñi dal di ko gërëm, ma far jofal man di ko way, di barkeeloo ka di ko roy, ñi way ba daane ku ko way, ak ku wayul ñu ne wedam, lu ma wax ak lu ma waxul, wuute ga fes na nëbbuwul, tey ba fi tey danaa fesal, lu doy xam ci ay wayam, danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam mu gën a xam, ku bëgg a gis te bëgg a xam, na déglu xippi ay bëtam, kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na sama wax, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam, bu leen ma yéem yéem leen ko ndax, du man di wax mooy ki di wax, waxandelaawun ko ji wax, bu muy bee may làmmiñam. Bu leen ma yéem yéem leen ko ndax, du man di wax mooy ki di wax, waxandelaawun te ji wax, bu muy bee may làmmiñam, waxandelaawun te ji wax, bu muy bee may làmmiñam. Wàlli yu day feeñu takum feeñu ci yow nga dal di xam, bu nee waxal nga wax mu xam, way xam yi seede dal di gëm, bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man, moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam.
إذا كتبت إيت الأرض وذب الملائكة الجبال على نبي الله سيد الله سيدنا نور رسول الله الذي.
Moo tax ma wax déglu lii na xam ne ii waaraate ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci.